Li ma metti ni tey ndogu li duma saf dara ngir sama soj. Li ma metti ni tey ndogu li duma saf dara ngir sama soj. Fi mu toll ineer jotagul, maa ngi mel ni ku yëkk ni xoj. Li ma gis file faftana am dafa mel ni gëléem gunu loj. Jàpp jékki ci baŋ bi durus, li ma xel meti looya ma mbéj, li ma xel meti looya ma mbéj. Loo di jàmbati ak lu la dal, danga fàtte ki nekk ci dëj. Kile woppa ko tee mën a wax, kile tuuma ye faf na ko tëj. Yow nga jékki sa xel mi la dal te watoo di fi jàmbati soj. Danga fàtte ki tëdd ci lal, metitam ni ku àddina naj, metitam ni ku àddina naj. Kee nga tëdd ca mbedd ma waaf, jàmmu dëddu xelam ma mu lëj. Fu la neex ci sa kër nga ne faax di nelaw tala jël lu nu aj. Bu la tërga ni nattu dawee, na nga sant xalaat ki ni faj. Kenu tiimale bal ni du wax, yow nga tal ko di mer ku la këj, yow nga tal ko di mer ku la këj. Ni xalaas li sa mbànda yi duy, ke ca teen ba di ab ji goj, ke ca taabuli marse la lal, yow nga xand ci say roni puj. Noo di jàmbati weñ wula toŋ te sa mbokk ñu koy tegi doj. Na nga gentali njàmbati sub ku ca bool yi gërëm ya ñu dij, ku ca bool yi gërëm ya ñu dij. Rabbi ñoo ngi dagaani la muñ te nga aar ñu dugal ñu ci yaj. Si nga ñépp sa biiri tata nangu koor yi jagal sunu muj. Barke Ahmadu Bamba katee ñu di jaamu tubaab ki xaj. Barke Ahmadu Bamba katee ñu di jaamu tubaab ki xaj, ñu di jaamu tubaab ki xaj.